Lépp luy actualité mbaa société, politique, people, revue de presse wala diine, adresse bi daal benn la: www.inforewmi.com.
Asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu comme niñ leen ko tàmm defale nag, li nga xamante ni moom moo di seen émission bi nga xamante ni dinay dimbali nit ñi ci li nga xamante ni moom moo di seen i jafe-jafe fii ci émission si fii si site bi nga xam ne moom moo di Info Réew Mi. Tey nag dañu seet si benn sëñ bu baax boo xamante ni wax dëgg Yàlla dinañ ko présenté sax si ñi nga xam ne nii ñoom mii suñu koo gis, waaye duñ ko présenté ci ñi nga xamante ni ñoom xam nañ ko, jëflante nañ ak moom ba xam li nga xamante ni moom mooy di xam-xam bi ko Yàlla may mu di ko baaxee doomu aadama yi. Kooku nag moom moo di Sëriñ Babacar Diop. Sëriñ Babacar Diop nag mi ngi nekk fii ci Patte d'Oie. Comme ñun nag li soxal askan wi rek moo ñuy tax a jóg, fexe nañ ba xam këram, seet si ko, bëgg a waxtaan ak moom ngir mu baaxee ñu ci li nga xamante ni mooy xam-xam bi ko Yàlla dénk. Sëriñ Babacar, maa ngi lay nuyu.
Waa, ñu ngi lay fay, Soxna Ndiaye, di leen tatagal ci dérangement bi, di leen jégalu itam ci coono bi nga xam ne yéen a ngi ko am bi ngeen di ñëw. Bi ngeen ñëw itam mu xat lool, waaye ngeen xaar rek. Yooyu itam ñu ngi koy jégalu ci patience bi ngeen am ba ñu mën a gisante. Bu loolu weesoo itam, maa ngi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di bàkk suñu borom, di ko kañ suñu borom subhanahu wa taala ci ndimbal gi ñuy dimbali ak ci yëkkati gi ñuy yëkkati ak dooleel gi ñuy dooleel ci saayir ak ci baatin. Di santam suñu kilifa Sëriñ Mbàkke Abdoulahi, moom itam mu dimbaluñu lool, mu dimbaluñu lool ci wet gu ne, mu dimbaluñu lool ci wet gu ne, waaw.
Waaw, rafet na, nuyoo bi rafet na, macha Allah. Wante Sëriñ Babacar, mu mel ne yow miis ñu la lool ci li nga xamante ni moom moo di écran bi, bariwul luñ lay gis, waaye nag gis nañu nit ñi dëgmal si la, di la seet si, di la di seeni soxla, nga leen si dimbali, di leen si ñaanal. Est-ce que mën nga ñoo wax maanaam xam-xam bi fan nga ko jàngee ak nan ak nan ngay defanteeg ñi nga xam ne moom moo di jaam ñi?
Waaw, xam-xam bi dañu, ndax nit ki am na loo xam ne da nga koy judduwaale, am na si loo xam ne moom da nga koy jàng. Waaw, bi ñu Yàlla defalee li ñu defal, nga xam ne mbiru maanaam xam-xam ak mbiru suñu borom daf ñu mës a soxal, ñuy gëstu rek, di gëstu, di gëstu. Gannaaw bañ jàngee di alxuraan, gëstu nañ turu Yàlla, Yàlla boole ñu tam kilifa yu mag. Bokk na ci kilifa yi nga xam ne jëflante ñoo ak ñoom. Am na ci ku ñuy wax Cheikh Aliou Cissé, ku baax la, nitu Yàlla, koo xam ne ku Yàlla def mu dajeek moom rek, mën naa ne dina raw képp koo xam ne dajewul ak moom. Moom itam mu dimbali ñu, jox ñu baatub laa ilaaha illallaah ak secret. Ñu koy sant ci loolu, di ko ci gërëm, mu seexal ñu tam, tafal ñu mbooloo. Ba ni Yàlla defee itam may dox ci sama dox, sama diggante ak sama borom, ci ay xëloo yoo xam ne daan naa ko def ak ay riyaada yoo xam ne tam dinaa koy daan def ak ay listixaara, ba niñ may xamale ne itam moom sama mbir moom jeex na ci moom. Am na leneen loo xam ne ku ñuy wax Sëñ Mbàkke Abdoulahi moom moo ko yor. Waaw, koo xamante ne ni moom itam ku jafe la, koo xam ne ku Yàlla boole ak moom rek, mën naa ne sa mbir yëpp dana yéwén fii, dana yéwén tam fañ jëm. Moom itam Yàlla dogal biñ ma wanee ne moom moo war a àggale fa ma war a àgg dëggantaan, ma di ko wër, di ko wër ak tegtal yi ma jox ci moom yëpp ak ay màndarga, ba ni ma gisante ak moom itam. Bi ma ñëwee, lu ma njëkk a wax mooy: "Foo nekkoon boobu ba léegi? Foo nekkoon boobu ba léegi?" Ma ne ko: "Waaw, boobu day boobu ñu ngi waaj rek, heure bu ñu fu ñu toll rek ñu ngi lay wër, waaye Yàlla tey la ko dogal." Waaw, ca saasa moom itam ak mbaaxam ak ni mu tawee si leeruk Yàlla ak ni mu mën a dimbali jaamu Yàlla boo xam ne ni nam na boroomam, nam na am cër ci boroomam, mu daal ñuy tëbbu ci leeruk suñu boroom yi, tëbbuñu si bu baax a baax a baax, ba la nga xam ne amoon na tumuranke woon nañ ko suñu xol, mu def ko si ñun ba mu fees dell. Waaw, daal di may Tëbb bu baax, dolli ma bu baax ba def su ñun barke lool sax, def su ñun barke lool, nga xam ne du ñu soxlawuñu leneen, maanaam fi ne lu ñu bëgg rek suñu borom defal ñu ko. Loolu yëpp jëmmam, maanaam jëmmam ak mbaaxam moo ko waral. Defal nañu barke lool ba lu ñu ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu ko, waaw.
Waaw, bu mel ne weddi gis bokku ci, te Olof Njaay dafay wax ne buy bu tojul du am njëriñ. Bëgg nañ nga leeral ñu baax li nga xamante ni Yàlla may na la ko mu ne ci yow, nit ñi di la seet si, fekk nañ fi ay góor, fekk fi ay jigéen, feebar yi nga xamante ni yaa ngi ciy dimbali doomu aadama yi, wala soxla yi nga xam ne doomu aadama yi ñu ngi la koy diis nga leen ciy ñaanal, yooyu yan ak yan la?
Waaw, feebar yi nga xamante ne ni Yàlla dimbali nañu ci, mën naa ne képp koo xam ne ni am na tawat bu ñëwee si ñun, maanaam bañ defal ko liñ koy defal, ñaanal ko, suñu borom daal di koy saafara. Bokk na ci li gën a sonal nit ñi jamono bi muy néew kàttan. Te néew kàttan nga xam ne day dal xale, day dal mag. Waaw, néew kàttan moom li koy waral dafa bëri. Néew kàttan li koy waral dafa bëri. Bokk na ci nit ki bu nga xam ne am nit ki nga xam ne amee na li ñuy wax feebar bu ñuy wax varicocèle. Varicocèle nekk feebar boo xam ne bëri na góor yoo xam ne moo leen xañ doom, ñu dund ba dee musuñu am doom, waaye fekk moo leen ko xañ. Ndax bu ko nit ki amee nekkul luy metti wala muy tàng yaram wala dara, ay wallax njaanam lay yàq, maanaam spermatozoïde am lay yàq. Bu dalee nit ki day néewal kàttan tam ci wàllu sëy. Mën naa nekk koo xam ne day gaaw a àgg, wala koo xam ne sax maanaam balaa moo mën a jóg day jafe. Mu nekk tam feebar bu sonal góor ñi du lool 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 lool. Bokk ci yi nga xam ne day néewal kàttan, day joxe tële, day xañe doom, day yàq man yu, day itam waral maanaam éjaculation précoce. Hémorroïde tam nekk feebar boo xam ne danay xañ nit ngóoraam. Moom itam mu nekk tawat boo xam ne ku mu dal suufam day am picc bu ciy génn, mu ay façon picc lay doon. Am na ñoo xam ne seen anus bi mooy génn, am na ñoo xam ne picc lay doon. Bu lay door a tàmbalee dal dangay faral di constipé, di faral booy dem toilette muy nàcc ak yu mel noonu. Fekk na loolu début la rek, booy dem toilette muy nàcc di metti. Am na ñoo xam ne sax bu ñu bëggee dem toilette dañ koy waajaat, maanaam mën nañu toog ay fan, metti bi muy metti tax tax duñu bëgg a dem toilette. Bu ko defee noonu lay def, picc bi di màgg sol maanaam deret ba ni muy génnee, ni anus bi di génnee. Bu xasee génn coow lay doon loo xam ne ni dugalaat ko dootul yomb. Nga defee ñu ko mën a faj dëggantaan daam lu ñu lay jox nga def ko ci, boo ko ci defee rek ñaari fan, benn fan, ñaari fan mu daal di delluwaat, ak loo xam ne dañ la koy jox nga koy naan. Bu ko defee chaque jour rek nga di ko naan suba, digg bëccëg ak ngoon. Bu ko defee muy dindi feebar sa yaram. Nekk na faj moo xam ne du faju yàqamti, maanaam ñu bëri da ngay dégg ñu naan mën naa ko faj 3 fan, mën naa ko faj 5 fan. Loolu ñi xamul hémorroïde ñoo koy wax.
Sëriñu tariyaax yi.
Waaw, mu ngi noonu, ñi xamul faj ñooy wax loolu. Waaye hémorroïde nekk na feebar boo xam ne du feebaru du maanaam ay tappale faju ko. Waaw, tëful itam naa ni tam faju ko. Li koy faj mooy ay garab lay jël, maanaam mu di ko dindi ak loo koy jox mu di ko ci def muy dugg ba ni muy seeyee ci biiru nit ki. Ñu bëri dañ naan feebaru toog la, waaye du feebaru toog, feebaru maanaam deret la, ndax ay varices la yu nekk ci anusu nit ki. Bu ko defee mu daal di gonfale, su gonfale daal di génn. Bu ko defee bu génnee nit ki du mën a toog, muy jàpp ay bëtam lëndëmal ko, taayal yaramam, tàngal ko. Am na ñoo xam ne sax da leen jox xetu gémmiñ. Am na ñoo xam ne itam da leen di jàpp ñu tële, duñ mën dara ci jigéen. Moom daal feebar bu yéeme la boo xam ne bu dalee nit day tëj boppam, mën na ko sax ba ay buntam tëju. Waaw, feebar la bu metti, bu doy waar. Waaw, am fajam tam jafe lool, nekkul lu yomb. Du feebar boo xam ne daal da nga koy faj ci 3 fan wala 5 fan mu wér.
Loolu ñu may dégg ñu koy wax erreur la ñuy wax bu rëy rëy. Feebar boobu daal maanaam am paj la laaj daal, am paj la laaj, waaw. Waaw, bu ko defee.
Te Yàlla may na leen si yéen pour ngeen mën ko faj ba mu denc nit ki ba set wecc.
Waaw, Yàlla defal nañu ci tawfeex, xamal nañu itam li koy faj ba ñu xam ko. Képp koo xam ne ñi nga xam ne jëflante nañ ci ak ñoom, Yàlla dogal na ñu ko jël, ñu jël suñu garab ñëpp, Yàlla saafara na leen. Alhamdulilah, macha Allah, dañ ciy gërëm Yàlla daal ci nangu gi muy nangu suñu mbir ak barkeel gi mu ko barkeel ba ñu ko jël ñëpp sant nañ daal. Bu dee itam ñi néew kàttan, même bu dee dalaa dal lu tolloog 20 at, boo ñëwee si ñun am na lu ñu lay jox loo xam ne boo ko naanee bés yu njëkk yi, maanaam premier jour rek di nga yëg loo xam ne moom mosoo ko woon a yëg, da nga gis sa ngóor a ñëwaat bu baax. Waaw, bu ko defee ni ngay noonu ngay toppee traitement bi di ko topp ba sa ngóor a ñëwaat bu baax a baax. Waaw, am na itam ñoo xam ne maanaam awra bu gàtt lañu am, maanaam seen awra moo gàtt ba daanaka du ñu mën a àgg si jigéen ni ñu war a àggee ci moom. Ñooñu itam am nañ loo xam ne nii bu leen ko joxee dañ koy naan, ak leneen loo xam ne dañ leen koy jox ñu koy diw seen awra, maanaam suba ak ngoon. Bu ko defee awra bi dana yokk bu baax a baax a baax.
Leer na, macha Allah. Li ñuy wax rek, xam-xam soriwul, dafa làqu. Waaye jigéen ñi tamit am nañ ay jafe-jafe yoo xamante ni xam naa ne ñi ma fi fekk am na li nga xamante ni ñu ngi koy uti si yow. Est-ce que mën nga ñoo leeral loolu?
Waaw, jigéen ñi moom lii seen problème moom bëri na si ñoo xam ne dañoo dem ba toll ci war a sëy, gis ñu ku leen bëgg. Loolu sonal jigéen ñi la, maanaam dem jànk lu yàgg daal. Am na ñoo xam ne sax daanaka am nañ li war a am lépp, mel nañu war a am mel, mais duñu gis ku fëgg seen porte sax ne leen na ngeen def. Waaw, nga xam ne rab da koy def, umu tam da koy def. Bu ko defee bu dalee nit ki day laaj ñu ñaanal ko Yàlla jox ko loo xam ne moo koy dindi daal. Mën naa nekk cuuraay la buñ koy jox, mën naa nekk luñ koy jox mu sangoo ko, ça dépend rek ci lu mu laaj. Waaw, mën naa nekk itam sax ay sarax yoo xam ne dañ koy digal mu def ko, loolu bàyyi ko. Waaye lu ci mën di am daal, bu dalee jigéen moom faw day jug ci boppam mu door a deñ. Yàlla moom jaam ñi lu mu xañ nit rek may na ko keneen. Maa am na ñoo xam ne amuñu bayre ba mën a am ku leen nopp. Dafay ñun itam Yàlla may nañu loo xam ne bu leen ko joxee rek ñu am bayre ba fu ñu génn rek ñu bàyyi leen xel. Waaw.
Waaw, te dafa mel ne faru rab boobu ñuy wax sax léeg-léeg dina jàpp jigéen ñi ba nga xamante ni du ñu mën a am doom.
Waaw, bëri na ñoo xam ne kay moo leen tëj sax, nga xam ne seen ay règle bu ñu koy gis du normal. Bu ñu ko gisee mën nañu ko gis 5 fan mu dagg. Léegi ba ñu yaakaar ne set nañ, bu ñu commencé waatee sëy mu daal leen di da ñëwaat, nga xam ne règle da daal di ñëwaat. Bu ko defee seen règle du normal, loolu rab dana koy def. Am ñoo xam ne heure bu fekkee ne war nañoo sëy ak seen soxna, seen soxna rab bi da koy jox, maanaam heure boo xam ne seen soxna nekk na ci période chaleur am, maanaam période de fécondité, day am tàngoor woo xam ne daanaka dana xuloog jëkkëram ba du sëy ak moom. Bu ko defee diir bi nga xamante ne yëpp war na cee mën a jàpp ëmb, rab bi da koy yàqal ba du mën a sëy. Waaw, am na ñoo xam ne rab bi da leen di sawloo ay lal, am ñoo xam ne da leen di jox tàngoor ñuy mer fu ñu toll, fu ñu toll rek seen xol lu neex, fu ñu toll dañuy tiit, jàq, jaaxle.
Mbaa buñ jàppee ëmb ba yaakaar mu deñ.
Mu daal di deñ. Waaw, am na ci ñu bëri ñoo xam noonu la leen def, maanaam bu ñu ëmbee nii 3 weer rek wala 2 weer rek ëmb bi day daal di seeyaat, ëmb bi day daal di seeyaat. Ñooñu bëri na ñoo xam ne loolu moom da leen di dal. Waaw, bëri na ñoo xam ne tam liggéey bu leen def la, maanaam dañ leen liggéey daal ba mënuñoo ëmb. Waaw, yooyu yëpp am na, waaye bu mu ci mën di doon rek ñun am nañ ci ay pexe yoo xam ne ak ay ñaan buñ ko defee rek incha Allah loolu day daal di deñ. Bu dee ku bëgg a ëmb la, buñ ko joxee bu ko naanee ci fan yu njëkk yi rek day raxas biiram. Bu dee ay trompam dafa buuse, Da koy daal di dindi. Bu dee itam rab la moo ko xañ, moom rab bi day daal di dem. Waaw, yooyu yëpp am nañ ci ay solution yoo daa xam ne danañ koy faral di def.
Mu mel ne Serigne Babacar, li nga wax am na solo lool, waaye nag dañu bëggoon mu gën a yaatu. Xam nañ ne sax jéggi na réew mi fi mu nekk nii, parce que ñun bi ñu ñëwee fekk nañ la yaa ngi communication ak kenn koo xam ne mi ngi bitim réew. Waa bitim réew tey buñ la soxlaa, naka la ñuy def, ak tamit ndax yaa ngi jëflanteeg ñoom ci naka?
Waaw, waa bitim réew yi ñoom laa ëpp sax lu may jëflanteel que ñu nekk fii. Ñoom buñ ma soxlaa dañ may woo rek, man damay def consultation en ligne. Nga xam ne buñ ma woowee rek man dinaa mën a xam li leen dal saa ñu wax ma ko. Buñ ma woowee rek man dinaa mën a xam feebar bi fan lay jaar ba faj ko. Moo xam lu ma leen bu fekkee ne mbiru lu ñu war a ñaan la, maa xam fi may jaar ba ñaanal leen ba lañ bëgg ñu am ko. Bu dee itam feebar la mu laaj ñu war leen a jox garab, GP yi lañ koy envoyé aéroport. Buñ ko envoyé 24 heures ñoom ñu daal di koy jot. Bu dee lu mel ni France wala lu mel ni Italie wala Espagne ba Brésil dañ fay envoyé suñu ay garab, ba Argentine, États-Unis, fépp rek dañ fay faral di envoyé suñu garab, ba ci sous région bi, lu mel ni ki ay Mali, lu mel ni ki Mauritanie, waaw, lu mel ni ki Maroc, yooyu yëpp dañ fay envoyé suñu ay garab. Bu ko defee itam ñi nga xamante ne ni nekk nañ ci biir dëkk bi te nekk ci région yu sori yi, lu mel ni Tamba wala Kidira wala Kédougou wala Koungheul, ñooñu itam bu ñu jëflanteeg ñoom mën nañ leen ko envoyé ci auto transport yi, ñu daal di koy jot. Bu dee daal ñoo xamante ne faj naa leen sax te mosuma leen a gis, wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu lu am solo la, ndaxte tamit picc nga ca kaw maay xel maa nga ca suuf. Mu jaar na tamit bu fekkee ne ñun ñi ngi fii Dakar, ñuy bàyyi xel ñi nga xam ne ñi ngi nekk bitim réew, comme ni ko Infos Rewmi di defee, ndaxte ñoom dañ koy suivre, di ko seetaan, di xam bu baax li nga xam ne ni moom moo di seen jàmbat, ñu leen ci taxawal. Kon yombalal googu moom ñu ngi la ciy gërëm bu baax, di la sant. Léegi nag waxtu wi li ci des bariwul, waxtaan yi moom bëggoon naa ñu gën ko xóotal te dinañ ko gën a xóotalaat incha Allah, ndaxte dégg naa da nga daan daw écran yi, mais Info Rewmi moom moo la trouvé te il faut que ngay waxtaan ak nit ñi bu baax a baax fii ci Info Rewmi. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, lu waral ma sax nangu accepté waxtaan wi mooy jamono day dem toll foo xam ne nit ñi dana soxla soxla goo xam ne mënatoo nëbbu, foofu da nga li ne ci yow nga génne ko. Waaw, am na ñoo xamante ne war nañ leen a dimbali te jotaguñ ci ñun, yu mel ni moo tax ñu mën ñoo xam. Li may tàggatoo daal mooy bunt yi, suñu bunt ubbi nañ ko pour képp koo xamante ne nii bëgg na suñu borom faj ay aajoom, bëgg nañ suñu borom ubbi ay buntam, bëgg na tawat gi ne ci moom deñ. Ubbi nañ suñu ay bunt waxtu wu ne rek bu ñu soxlaa ñun pare nañ pour recevoir leen. Ku ñëw daal dañ la dimbali def ci yow, maanaam doxal ak yërmande ak ñeewante ba li nga xamante ne nii yaa ngi koy ut si ñun nga am ko incha Allah. Waaw.
Jërëjëf Serigne Babacar Diop, yaakaar naa ne waxtaan wi leer na, te yaakaar naa ne képp koo xamante tamit am nga soxla, maanaam di dund ak benn feebar bi si sa yaram, rëyoon koo wax wala xamoo foo koy waxee, boo seetaanee waxtaanu Serigne Babacar bi di nga mën a contacter ci numéro bi nga xam ne moom ngay gis ni suufu écran bi, jokkoo ak moom, waxtaan ak moom, su boobaa dina la si mën a jàppale. Ñi nga xam ne tam ñi ngi bitim réew am fa ay jafe-jafe, soxla ay ñaan yoo xamante ne xëy na bëgg nañ mu fekk leen foofu, incha Allah bu ñu ko woowee rek moom dina waxtaan ak ñoom, dimbal leen ci li nga xamante ni moom moo di seen soxla. Bu soobee Yàlla dootu leen ko gëj di gis ci écran bi. Ñun fu mu mën a nekk dinañ ko fa fekk, jokkoo ak moom, waxtaan ak moom ba mu indi ay leeral yu baree baree bari. Dee leen ko kal rek ci Info Rewmi, incha Allah dara du leen metti. Kon sëñ Babacar, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jéggalu itam ci xataay bi ngeen ñëwee fekk mu xat lool, waaye ngeen am patience xaar. Ñu ngi leen koy masawu. Ñu ngi leen itam sant, di leen ñaanal Info Rewmi mu yokk bu baax a baax a baax. Yéen ay ndaw yoo xamante ne ngeen yu mën na seen liggéey te nangu ko itam, nangu koo def, doo leen tàyyi, doo leen xaddi.
Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax, waaw.
Jërëjëf, ñuy remercier ki nga xam ne moom moo di Mame Diarra, di remercier ñi ñu doon seetaan yëpp, di leen jox rendez-vous incha Allah beneen yoon ci seen émission.
L'actualité du pays daal à chaud nag laa la wax. Ah, mooy bàkk ba dama ne site internet ba dikk na, inforewmi.com dina leen jox bis bu Yàlla sàkk ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. Ah, Info Réew Mi rajo nag, ah, mooy rajo online bii def kon buzz, nga ni maa la ko wax. Ngeen mën koo télécharger ci Play Store. Inforewmi.com daal mooy site bii joxe xibaar yu tàng jër, wóor te dëggu, nga ni maa la ko wax.